وجل إجابا بيننا وبيننا كل عسان والتفع عنا العينا يا الله يا نصير.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wasalaatu wasalaam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen jataay bii muy wàccaayu safar ak Serigne Cheikh Seye Assirou, ci feggoog sama caméraman, sama réalisateur Serigne Dame. Waaye nag di nuyu suñuy mbokk téléspectateur ak suñuy mbokk téléspectatrices yi. Ñoo ngi siyaare bu baax nag ki nga xam ni ñooy topp jotaay bi, ñi koy topp ñëpp ñu ngi leen di siyaare, maanaam téléspectateur yi ak téléspectatrices yi ak soppe yi. Suñu waxtaan démb yeneen ñu toppoon, ñu doon waxtaan Sëñ Tuubaa ba ni mu génnee Mbàkke Baari Jolof jëm fee nga xam ne mooy Jeewal. Keroog bi muy dem Jeewal, wax dëgg Yàlla, sëriñ bi wéet na ci tukki bi, waaye wéetul ndax mi ngi ànd ak waa ahlu badri. Newoon naa la ci la tëggee xasida xasbunallahu wa nihmal wakil, te moo commencé woon ci xamitu man yaxsimuni min dara min kulli seytaani wa jinnin wa basar, subhanahu rabban ilahi ahtami bi xisbihi min al bala wa niqami. Bi muy àgg yaa barru kulliya wala tuhjilni dunya wa uxra wa tajas anni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko imsi laa taxsal xarar laa taxsal darar, bul ragal benn lor, wëyal ci sa liggéey, man seña naa la, aar naa la, ndax Yàlla def na ma may sa jëwriñ. Sëñ Tuubaa départ Mbàkke Baari Jolof jëm Jeewal. Jeewal nag moom mën naa ni xew-xew bu rëy am na fa, ndax lu yéeme la te it lu doy waar la. Jeewal foofu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana day nettali ni kenn ku àndoon ak sëñ Tuubaa moo ko nettali, muy ma Bàññi Njaay. Sëñ ma Bàññi Njaay ci mag ñi la bokk, ñu koy wax Bàññi Xujja. Ca ngoon googu sëñ ma Bàññi Njaay, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na zakara li sayxu ma Bàññi Njaay almaxraf bi Bàññi Xujja wa huwa mi man saara maxa say yowma izin qaal lamma wasalna ila Jeewal fa qadna ma li qillatil maa i. Daa di wax ni fil buldati wa maydaatu sayqi laysa fiha sayun, fa baynama nahnu mutaxayiruna iza bi saxsin xaamilu xurbatu mumtalia maun fa xaatabnaahu falam yanqaahum falam yataqaahum falam yatafaahum maxna maana falam yatafaahum maana wa maddatna lahu alatan fa mala'aha lana fa saribna wa tawaddaa asayxu wa kaana la yatamamu fa mada asayxu walam naxrif lahu xibran wala lugatan wa kaanat karamatul ajibatun li cheikh. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ni bi ñu tollee Jeewal, suñu Bànji Xuja dafa nettali ni kéemaan gu rëy Sëñ Tuubaa wane na ko foofu. Kéemaan gi Sëñ Tuubaa njëkk wane ci tukki bi Jeewal la xewee, ndax nee na dañoo toog amuñu ndox, seen ndox jeex, Sëñ Tuubaa amul lenn ndox lu muy jàppee ci bagaanam, ñoom it amuñu ndox mu ñu naan. Ñu jekk-jekk gis benn waay buy ñëw. Bi mu ñëwee na xamuñ fu mu jógee, mi ngi yor bagaanam ndox. Bi mu ñëwee ñuy wax ak moom mais tontuwu leen, daa ñëw rek ñu ibbi bagaan yi, mu rootal leen bañ fees, mu duyul satal ak sëriñ bi, duyul bagaani sëriñ bi, daal di leen wan ginnaaw dem. Ba tey xamuñu fu mu jógee, gisaatuñ ko. Nee na foofu loolu la kéemaan gi Sëñ Tuubaa njëkk a wane Jeewal, karaama googu foofu la xewee. Waaye nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëñ Tuubaa bi ñu egsee Jeewal ci waxtu tàkkusaan la dajeek nasaraan yi, tasanteeg tamit armée bi di ko jël si, ndax boobu tubaab yi naagu nañ ci ni sëñ bi di ñëw, ñu yebal soldaar yi ñu di ko jël si. Bi nga xamee ne egsi nañ, moom la sëñ Tuubaa di junj ci ay bayitam di wax ni wa ba'dama laaxu lazina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maxan naxwal waziri musriin wa inda waxti xasri sallu qaasiin wa ba'daha laaqaahu dalika al wazir wa xawluhu jays wa fihi man yazur wajjaha wajhuhu ila llahi alkarim duna alwaziri li yanaala ma yurum mubasmilan xamsiina zaata darruxi liman mata yaktubu aduwun yusrau wa xaraja alwaziru musrixan ila xaajatin wa baata thumma za ila. Sëñ Tuubaa nee na bi nga xamee ne daje nañoo kuréel boobu nga xam ne mooy armée nasaraan bi ñu war maa jël si, nee na bi nga xamee ne génn nañ ba dajeek ñoom, fekk génn naa sama kër ñu taseeg armée bi. Nee na nag ca waxtu tàkkusaan ma daal di julli julli gu gaaw, ñu daal di gaaw julli tàkkusaan. Biñ dajeeg armée bi, ñoom armée bi boppam ñu bëgg a fatang fatangee sëriñ bi. Nee na bokkoo Patang patange rek gaaw yóbbu ko, waaye sëñ bi Yàlla nanguwul loolu. Nee na ci saasa nag bi ma xamee ne dañ maa nar am ci ñoom ku génn di ma siyaarse ku ñuy wax sëriñ Ibra Ñaan dëkkoon Ngunjara Njaay, maanaam sëñ Omar Njaay ma nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Ngunjara Njaay ca côté Louga. Moom daa àndoon ak armée nasaraan bi, waaye nee na siyaar si ma moo ko taxoon a jóg ndax daf maa sopp lool. Waaye nag bi ma xamee ne nasaraan bi dañ maa bëgg a fatang fatangee, nee na ma jël sama kanam gi jublu ko ci Yàlla, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, daa koy tifli sama kanam. Nee na ca saasa rek nasaraan boobu bëggoon na ñëw bëgg maa fatang fatangee, génn doxi ay soxlaa, mel ni ko ma fàtte, Yàlla fàttaloo ko samay mbir. Nee na nag bi nga xamee ni moom dem nañ, nee na foofu ca Jeewal mbir mu rëy xew na fa, ndax ñoom tàkkusaan lañ fa lañ daje. Xam nga tàkkusaan 17 heures nga war a fatang fatangee nit ki, sëñ bi toog fa, Yàlla fàttaloo leen mbirum sëriñ bi, ñu toog fa toog fa toog fa ba timis jot, sëñ bi fa la julle timis. Bi sëñ Tuubaa julle timis, ñu ne ko acca dem, mu ne dem moom mënatul nekk ba tey, sëñ bi fa la jullee gée. Bi ñu ko bëggee fatang fatangee nag, ñoom ñëpp keroog lañ gis, ci lañ njëkk a gis ahlu badrin, ci lañ leen Yàlla nelawloo ñoom ñëpp, sëñ bi fa la fanaan. Xam ne sëñ bi keroog Jeewal la fanaan. Waaye mbir mu rëy def caa xew, mooy sëriñ bi fanaanee Jeewal, ñoom ñoo jël si sëriñ bi, waaye sëñ bi moo jug fajar yee julli ba noppi yee leen di leen fëkk-fëkk. Ku ci nekk mu fëgg la ni la jugal, yéen a ngi tardé. Booba nag waroon nañoo tiit, ndax ki ngay jël si moom bu la dee soññi ci dem kon am na la xew. Nee na ku ci nekk sëñ Tuubaa moo la fëkk fëkk fëkk, ñoom ñëpp ñu ni bërët, ku ci nekk jug taxaw takkaat sa seen sëñ bi ni la yéen a ngi naaje. Foofu sëñ Tuubaa gëtën fas bi jiitu leen, ñu daal di jaari Kokki, bi jógee Kokki jëm Louga. Léegi nag fasu sëriñ bi moo raw fasu tubaab bi, moom mi ñuy jël si moom moo leen jiitu. Ñoom ñu ne ko waa yow doo ñu xaar, mu ni yéen seen kilifa yónni leen ngeen war a gaaw, xanaa di yàqamti, man kilifa gi ma yónni daf maa yàqamti. Moom dañ ko yónni ngir mu jëli ji lislaam, ngir mu yëkkati drapeau lislaam, kon mënatul xaar. Kii nag moom dañ leen a yónni, Yàlla nelaw loo leen fa bañ nelaw, xamuñu sax lu xew. Léegi nag sëriñ bi daal di jaar Kokki, jaar Louga. Bi mu jaaree Louga keroog bi mu jubee Louga, am na ko ñëw ba toll ak moom benn nitu, benn kenn ci sëriñ si ndeysaan, ko ñeewantu lool, ni ko ah loo man ci ay ñaan nanga ko def de, ndax kee nga jëm soxor na, doy na waar, sànq nañu bari, loo mën a utiliser ci xeetu ñaan yi mus la doomu aadama rek nanga ko def. Sëñ Tuubaa ni ko baax na, dégg naa la, waaye xam naa ñeewante gi mënutu koo muñ, mu ñëwaat waxal ko sëñ bi. Sëñ Tuubaa ni ko ana Yàlla, ñu tekk, mu ne ko bàyyi maag saa borom. Ndax nag sëriñ bi moom naka jekk moom daa mos a ànd ak Yàlla, moom lu mën a xew raf bëtam bii du raf, fit bi du jug di tëf tëfi, ragalul kenn, ndax moo wax ni fa xay su maa taxaf ilaahakal axad yaqaf ko min xawfikahu kulla axad. Boo ragalee Yàlla rek Yàlla daal lay portees. Nit bu ragalee Yàlla, Yàlla bind, Yàlla lu Yàlla bindati da lay ragal. Ragal gi Sëñ Tuubaa ragal Yàlla moo tax lu Yàlla bind rek ragal Sëñ Tuubaa jox ko cër. Waaye nag gis nga boo ragalul Yàlla, ragal sa morom doomu aadama, Yàlla dina bind loo xam ne yow yooyu ngay ragal. Sëñ Murtala Mbàkke ma ko waxoon bu baax, ma daa di wax ni na ngeen ragal Yàlla, ndax ku ragalul Yàlla rek Yàlla bind na yoo ragal, yoo waxul sax boo ragal de, yoo ragal. Waaw, Yàlla moom dina bind yow, ndax gaynde rek mbindeefum Yàlla, waaye bu ngeen dajee ci koñ moom si fit dew, kon kooku Yàllaa ko bind. Léegi ñàkk gi ngay ñàkk ragal ne Sëñ Tuubaa nag moom yooyu ma tudd yooyu yëpp bu ci nekk daje na ak moom te taxul aw fitam rëf. Léegi nag bi nga xamee ne egsi nañ Louga, ndeysaan sëriñu Louga yépp ndeysaan jug taxaw. Waaye foofu ci foofu ma départ léegi sëñ daam muy Jeewal, foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a gisee Iblis. Histoire bu yaatu la, ndax Iblis Sëñ Tuubaa nee na damaa jékki-jékki gis kuy xaw yi ku di ñëw. Nee na ma ni sama borom ni ma kooku di ñëw de mooy góor mag Iblis bi ngay dégg mi ngi noonu. Mu jàkkaroog moom jëmm ak jëmm. Iblis daal di wax njabootam gi ne leen ko fi Yàlla mosu yónnee rek damaa yebal ci yéen ñi ngeen dem faagal ko, waaye kii maa ci doy sama bopp. Ne keroog Iblis loolu la wax, yéen toog leen, kii moom maa jëflanteeg moom. Sëñ Tuubaa nee na ma ni Yàlla kii yaa ma doy ci moom, daal di làqatoo Yàlla moom. Nee na Iblis daal di jëli ilan, mel ni ku jëli ilan, jëli ilan lu sori, ñëw dëggu ci, ñëw jóg song ma. Bi ma songee rek jekk-jekk daal di dal sama kaw ni rëll ci suuf, daal di daana, ma jël sama tànk dëgg ko ci loos bi. Nee na nga dégg nim naan wóoy bàyyi ma ba ma bàyyi dinaa jug te dootuñu jaxasoo.
Foofu la suñ ko waxee daani laaye ja suñ borom wax ni inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, am na ci sama jaam ñoo xam ne Iblis doo leen mënal dara. Sëñ Tuubaa ci jaam ñooñu la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa jël aaya jooju daal ni ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali. Yàlla naagaloo na Iblis foofee nga xam ni mooy Jeewal ci man. Ndax keroog Sëñ Tuubaa mi ngi naan yaa waliyu yaa nasiiru la doon wérdu, mooy naajaytuhu bi yaa waliyu yaa nasiir kafaytani iblisa inda jeewali. Mu ni tubaab yi sax ca Jeewal bu ma bëggoon, ca Jeewal laa amee ndam ci ñoom, moo bëggoon ay nekk ay xeex gañee ni rek, kon mën naa tourné ndax Jeewal laa leen wane sama bopp. Daani billahi faaraxtu nasaara jeewali wa gayrihim xaqan bila tanawali. Maa ngi giñ ci Yàlla ni ci Jeewal laa tàqalikoog nasaraan bi, bu doon xeex mën naa leen. Ndax foofu moom wan na leen loo xam ne ñoom xam nañ ni kii ñu jël si nduroowut ak ñañ doon sànki. Kon nañu bàyyi xel sëñ bi ba tey ñi ngi ci tukki bi, yéen ngi suñu ñeenteelu jotaay incha allahu rabbi. Lii nag mooy première partie bi ci tukki bi, man nga ni ndax diggante Jeewal, ndax fa lay tukki bi xewee ak Louga ak Ndar. Deuxième partie bi dinañ ñëw léegi ànd ko ak yéen, ngeen di ko bàyyi xel, ndax waxtaane mbirum sëñ bi day dolli ngëm-ngëm, day dolli pas-pas, day dolli ak leer, day dolli wërsëg, ndax inda zikru salihin tanzilu rahma, te Yàlla dafay indi ay xéewal. Kon nag sëñ daam foofu la ñuy taxaw incha allah ci ñeenteelu jotaay bi. Maa ngi gërëm bu baax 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 ñi nga xam ne ñoo doon topp jotaay bi te di leen bàyyi xel, di ziare bu baax nag kenn ci ñun di suñu mag, suñu xarit, taalibe sëñ Naar Jenn la, sëñ Basiiru Sëy. Maa ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko Yàlla baaxal, maa ngi koy ziar. Waaye nag di ziar bu baax sëriñ Assane Fall, ñu koy wax Assane Dioum, taalibe sëriñ Assane Fall la, taalibe sëñ Mbàkki Jenn. Sëñ Assane moom maa ngi koy nuyu, sëñ Assane ndeysaan mi ngi fii sëñ daam ci marché Zinc, biisu tëri borom jenn wala biisu tëri Kawsara Fall, di jàmbaar lool. Maa ngi koy siyaar, di ko wax ni ko ñu ngi gis teraanga di ñu gis lépp, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di ziar bu baax borom télé bi, ñu ngi koy nuyu, sëriñ Mbàkki Sylla, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, di ko wax ni wax dëgg Yàlla mi ngi liggéeyal Yàlla, mi ngi liggéeyal lislaam, mi ngi liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba, waaye mi ngi liggéeyal mbooleem ko ku baax. Sëñ daam, sëñ Mbàkke, Yàlla na Yàlla dolli sa xéewal, Yàlla na Yàlla yaatal sa liggéey, Yàlla na Yàlla barkeelal la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.